Jeexal yéen a ngi nii geresu mbaam xuux du ngeen ko lekk.
Waaw, duñ ko lekk ñun parce que dañ ñoo ko tere.
Kan moo leen ko tere?
Ah, ñun dañoo gëm ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne leen lu wuteeg alxuraan.
Kon Seydina Mohamed day tere ka dagana, day dagana la ka tere.
Waaw.
Daa ñeme Yàlla te mën a sos.
Ah, allazina Allazina
Yàlla ko wax ci alxuraan. Yàlla ko wax ci alxuraan.
Fan la ko Yàlla waxe?
Ah.
Fan la ko
Wa yuhillu lahum tayyibaat wa yuharrimu alayhim xabaa'is.
Non, non, non. Qul taala watulu ma harrama alaykum rabbukum. Kon lu tax yéen bi wax loolu su fekkee loolu la?
Dégg
Qul taala watulu ma harrama alaykum rabbukum, lu tax yéen bi wax loolu su fekkee loolu la?
Mu daa mu
Su fekkee moom day daganal kay, du jar muy naan qul taala watulu ma harrama alaykum rabbukum.
Waaw.
Du jar muy wax loolu kon su fekkee moom day daganal ak xaraam.
Déedéet. Aay bi nu mu commencé?
Déet, ay bi kay foofu la commencé.
Déedéet.
Fan la commencé?
Kaay leen kay, am na ñu muy waxal, ñan lay waxal?
Qul taala watulu ma harrama alaykum rabbukum.
Déet, demee la aay bi commencé wa taala de, déet, ñan lay waxal?
Léegi waxal fu mu commencé.
Déedéet, yow ko yaa koy wax.
Déet, man xaw ma ko, waxal fu mu commencé, xaw ma ko.
Déet, yow ko yaa koy wax.
Ay noonu.
Dama la wax aaya, yow nga wax aaya boobu yaa ko wax. Damay la Yàlla moo ni allazina yattabi'una arrasula annabiyu al ummi allazi yajidunahu maktuba indahum fi tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'is. Yonent boobu bu ñëwee dafay ne daganal yu teey yi, araamal leen yu araam. Yonent bi la Yàlla wax.
Oustaz, loolu njuumte la de.
Waaw, léegi waaw, njuumte la. Jubanti ko, jubanti ko.
Dama ne loolu njuumte la.
Jubanti ko.
Njuumte la yéen oustaz, li nga wax ni njuumte la. Yenent bi suy daganal li ko Yàlla daganal.
Moom nañu wax ban saar la nekk ba pare balaa mu naan jub.
Na ko jubanti kay. Yow la ñu xaar nga jubanti ko.
Loolu njuumte la de.
Jubanti ko.
Dégguma.
Oustaz, da ngaa juum. Oustaz, kii nee na da ngaa juum, kon dañuy xaar ci moom mooy na ko jubanti. Kon yow ñëpp yow la ñuy xaar.
Waaw.
Aca bismillah.
Man indil naa ko ab aaya léegi, nee na aaya boobu nee na aaya bu commencé Indil ko aaya bu
Aaya bi Oustaz Aba jàng ngay wax nan la ci juumee.
Li ma la waxee.
Tijaan bu dëppale. Oustaz Aba dafa jàng benn aaya firi ko, nga ne ko daa juum.
Ma la wax mënoo koo dindi.
Waaw, non, defal ndànk rek.
Li ma la wax mënoo koo dindi de.
Waaw, bul jaxase, defal ndànk. Tijaan al muslim, yaa may déggoo, déggoo ma? Est-ce que yaa may dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw, maa
Waaw, Oustaz Aba dafa benn jàng benn aaya, ñëpp di ko dégg, mu firi ko ci olof, ñëpp dégg ko, nga ne ko da ngaa juum. Léegi nag ni mu juumee lañ bëgg yow nga jubanti ko, ñëpp dégg la. Bismillah, yaa yor kàddu.
Non, maanaam yenent bi day jottali li ko Yàlla wax.
Aaya bi wax de, aaya bi de yaa ngi
Na wax lii gaa yi
Ay boo xool loolu de.
Aaya bi waxul allazina
Ay boo xool loolu de.
Yenent bi moom
allazina Tijaan.
Déglu ma rek. Waaw, da nga maa laaj, da nga may bàyyi ma développé kay sëñ bi.
Waaw Non, ndax ci aaya bi nga ñëw wala ci leneen ngay ñëw? Leeral nañ ñu ba pare.
Dafa ndànk.
Ah.
Yenent bi su fekkoon day dagana la ka xaraamal.
Non, du wii de.
Kon defal ndànk rek, may ma ma tontu la.
Waaw, dañ ko Mais est-ce que aaya bi nga ne Aba daa juum ci nga ñëw wala ci leneen nga bëgg ñëw?
May ma ma tontu la.
Mais loolu xanaa dañu ko leeral balaa nga toog.
Léegi bàyyil ma indil ko beneen aaya bu koy leeral léegi kay.
Ko beneen aaya ba pare ñëw ci aaya bi nga ne da ko
Dañoo firi aay bi kay.
Eh eh eh
Da ngeen bàyyi ma indi beneen aaya bu ko leeral, incha Allah.
Waaw, defal ndànk, defal ndànk, xaaral. Yaa may dégg? Ñun dañoo bëgg balaa ngaa indi beneen aaya, aaya bi mu wax nga ne ko daa cee juum ba pare.
Non, alxuraan moo koy leeral.
Waaw, mais Waaw, mais ba tey yéen da ngeen gëm ne alxuraan dañ ko war a firi, mais balaa ngaa dem ci beneen aaya bu koy firi, da nga koy firi luxatan ba pare mu xool.
Bàyyi leen caaxaan. Léegi defal ndànk léegi.
Léegi fan nga bëgg a dem? Da ngaa bëgg a daw wala?
Léegi defal Léegi defal ndànk, léegi defal ndànk, sëñ bi, defal ndànk.
Soo bëggee daw rek. Day daw de.
Yàlla, yenent bi Dafa wax ci yenent bi dafa wax ci alquran ci ne ci ndigalu boroomam: qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharramun ala taamin yatamuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw laxma xinzirin.
Aaya bi du ci ñëw de.
Dégg nga? Kon Loolu yonent bi ci boppam dafa wax ne ci alquran, ci ndigalu boppam yëpp, borom bi moo ko ne wax ul waxal, man de gisuma fii ma uhiya ilayya muharramun ala taamin.
Doo ñëw ci aaya bi.
Ala taamin.
Maanaam ci li ma Oustaz Aba, teg maa bàyyi ma yeggali nag.
Déedéet, duñ la bàyyi nga yeggal, ndax li nga xam nga suratul An'am, waaye da nga koy wax nañ na mu ko waxee ak lan moo tax mu wax ko ak ñan la doon waxal.
Na mu ñëwee
Daloo ci de.
Déjà daw nga
Yéen da ngeen cee génn, yéen da ngeen cee génnee seen bopp, yéen bokkoo leen ci.
Déet, yow bul daw, daw daw nga aaya bële, yaakaar ne da ngay dal ci bii nii génn ci, doo ci génn noonu.
Non, maanaam yéen dama leen a bëgg a woon ne yeneen bi du daganal ak a xaraamal, yéen xam ngeen loolu, da ngeen di caaxaan rek.
Waaw, bismillah, may beneen aaya boo xamante Yàlla fa ni xaatilu allazina laa yuminu billahi wala bi yawmil axir wala yuharrimuuna ma harrama Allah wa rasul.
Déedéet, nañu leeral aaya bi ma indi ba pare, boobu day leer ba pare.
Non, Tidiane, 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 defal ndànk, defal ndànk, yaa ngi jaxase ñaari bokk.
Aba moom bëri tappale.
Waaw, defal ndànk.
dégg Dégg muy jéem a lintal rek.
Tidiane, wuyu ma, wuyu ma, balaa ngaa ne da ngaa war a leeral aaya bi nga fi indi, mais bu fàtte ne aaya boobu am na aaya bu ko jiitu, ñuy xaar ci yow nga leeral nga bokk fi daw.
Yow sa micro bi leerul de, xaw ma nu mu demee noonu.
Maanaam sama micro leeru.
Dafa xaw ma da nga am rythme.
Micro bi moom leer na lañ, xanaa yow kay la sa micro leerul, yaa gën a sori sax yow.
Baal ma changé
Non, yow li ngay wax dégg naa ko, yow al amin li ngay wax dégg naa ko.
Baal ma changé compte Loolu garaaw.
Ah, d'accord.
Mais moom muy loolu.
Ok.
Garaawul, baal ma changé compte, xaaral ma ñëw ci beneen compte.
Waaw, léegi Oustaz Aba, yow léegi.
Léegi li may wax leer na.
Waaw, acca, bismillah, bismillah.
Mais dafay def écho de, wala deful écho?
Léegi li may wax leer na wala leerul?
Non, mi ngi def écho.
Waaw. Leer na, leer na, leer.
Écho lay def, écho lay def, Moussa.
Jéem a la wax, jéem a la wax ñu xool.
Xaaral ma xool, bismillah, bismillah, yéen a may dégg wala?
Non, léegi baax na, léegi baax na, deful écho, baax na.
Voilà, Tidiane al Muslim, yaa may dégg?
Maa ngi dégg, am na.
Waa kay, jërëjëf. Yow balaa ngaa indi aaya boobu noonu, dafa am aaya boobu te ne Oustaz Abba da ko fee wàccee, muy allazina yattabi'una nabiyya rasula ila axiri. Aaya boobu noonu, xanaa balaa nga fee bàyyi di wax ci leneen, mais da ngaa war a ñëw ci aaya boobu ba pare, nga ne ko da ngaa juum, ñëpp di xaar tan nga ko war a jubbantee.
Non, dafa juum, xam nga lu tax?
Waaw, non, xaaral ma pare, xaaral ma pare, soo pare naa jox kàddu gi bu soobee Yàlla. Xaaral rek ma pare, man toolu du bëri, man soo pare rek dama jox kàddu gi bu soobee Yàlla. Oustaz Abba dafa jàng aaya ba pare, daal di koy firi, nga ne ko yow da ngaa juum. Léegi ñuy xaar nam ko firee, nga ne ko ni nga ko firee baaxut, parce que langam ji da nga ko wax firiwul loolu. Loolu la ngeen xaar ci yow, parce que yéen da ngeen wax ne alxuraan da nga koy dégg rek, daal di boo ko jàngee da nga koy mën a firi ci saase. Léegi ni mu firee moo baaxut, da nga ne ko na nga ko firee baaxut parce que nangam ji lii lay fekk, lii ak lii ak lii.
Non, néew ma ni mu ko firee baaxul de.
Ah, kon ni mu ko firee baax na.
Moo baaxul.
Kon ni mu ko firee baax na. Defal nànk, ni mu ko firee baax na, nga ne waaw baax na, kon nga xam ne Oustaz Abba li mu firi baax na. Su fekkee baaxul, nga ne ko baaxul, nii lañ ko war a firee. Loolu la ñuy xaar ci firi bi.
Non, maanaam néew ma ni mu ko firee baaxul de.
Kon ni mu ko firee baax na. Kon ni mu ko firee baax na.
Sëñ bi, dégg ngaa def ndànk.
Waaw, c'est une simple question kay, soit ni mu ko firee baax na.
Déedéet, déedéet, question bi nu ma ko tontoo noonu.
Ah waaw, bu la neexee nga
baax na baaxul, nu ma ko tontoo noonu dama koy indil beneen aaya boo xam ne moom.
Déedéet, bul dem ci beneen aaya, ñëw ci aaya ba pare. Déedéet, non, xoolal, gis nga Tidiane.
Ah kon yow bëggoo ñu débat, kon yow bëggoo ñu waxtaan kon.
Aaya bi ni mu ko firee baax na wala baaxut?
Yow da nga may laaj ba bari nga bëgg ma tontu la lu la neex, loolu tax.
Aaye bëgguma nga tontu ma lu ma neex de.
Ni mu ko firee baax na wala baaxul, loolu kay yomb na. Bu baaxul nga ne baaxul, bu baaxee nga ne baax na, ñu avancé.
Ma ko tontoo.
Ah, lu tax ñeen ban façon, ban beneen façon tontu moo am?
Bàyyi leen man ma tontu ko ni ma ko bëggee.
Ci aaya bi ngay
Waay waay.
Te du ci wax dara incha.
Ci aaya bi nga Aaya bi nga weddi kay, ci aaya bi ngay ñëw.
Ñëwal ci aaya bi daal.
Vraiment.
Da ngay du noonu. Yàlla ba muy wax lii boobu yonent bi sax ñëwagul, mu xamal ne yonent boobu bu ñëwee dafay indi araamalal, dafay indi daganalal. Yonent bi la wax, waxul moom man Yàlla bu ñëwee damay indi araamalal. Yonent bi la Yàlla wax. Adressé yonent bi direct. Yow nga yonent wax du araamal, te Yàlla adressé yonent bi araamal.
Maanaam d'accord, yow li nga wax, maanaam yow ni nga déggee, ni nga ko bëgg a déggee, ni nga ko bëgg a firi moo dul noonu. Maanaam yow da nga bëgg a wax ne yeneen bi day toog ba mu neex
Kon firi bi baaxul. Kon firi bi baaxul.
Mu ne lii dagan na, lii xaraam na.
Firi bi baaxul.
Non, dégginam moom ni ma ko déggee.
Non, Abba ni mu ko déggee, ni mu ko waxee, ñëpp dégg nañ ko. Moo tax dañ la laaj ndax firi bi ko Abba firi baax na, nga ne waaw baax na, wala nga ne déedéet baaxul. Boo nee déedéet baaxul nag, li war ci yow mooy nga firi ko ñëpp dégg ko. Su nee baax na, kon point boobu mooy d'accord nga ci ak moom.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon d'accord ci. Kon leeral.
Dégginam laa d'accord. Su ma d'accord nag moom duñ fi nekk di wax.
Waaw, mooy firi Waaw, non, defal ndànk, defal ndànk, yaa ngi jaxase ñaari.
Moom ni mu ko déggee, moom dafa bëgg a wax ne yeneen bi day toog ba mu neex ko rek ne lii dafa dagan, lii dafa xaraam. Te
Déedéet, déedéet.
Yaa dégg ma wax loolu?
Waaw, waxul loolu.
Yow noonu nga ko déggee, yow selon yow say biir, yow noonu nga ko bëgg a déggee.
Déedéet.
Xoolal, xoolal, xoolal la ñuy wax.
Ma ngay sos.
Mais ñoom seen waa ji Mbàkke Saaxo moom mooy ñëw naan lii moo dagan ak lii moo daganul. Moom fan la nekk yonent moom bay daganal ak a xaraamal, naan mën ngaa lekk lii, mën ngaa lekk lii, te yow loolu nanguloo ko yonent bi, nga bëgg ko nangul Mbàkke Saaxo. Mbàkke Saaxo naan mën ngaa lekk lii, mën ngaa lekk lii, mën ngaa bañ a lekk lii. Foo ko teg?
Sëñ bi, attends, attends, Alamine.
Man laajal sa gaay yi, man nag loolu indiwul fi, da ngeen di xaar bu mu ñëw ngeen laaj ko.
Waaw, kon tontu oustaz bi ñu avancé.
Nañu wax ci alquran rek. Moom comme que nekku fi, mënumaa wax ci kaw, mënumaa wax ci kiyam quoi. Man damay bañ loolu.
Dama jox la aaya nga weddi sama firi Ba pare bëgg a bàyyi aaya boobu di wax leneen.
nee na ci suuf.
Ñëwal nga firil aaya bi ba pare nga soog a indi leneen. Da ngay firi aaya ba pare, leneen looy indi nga soog a indi.
Oustaz Aba, xam nga moo gën a doy waar, moom nee na moom yow Oustaz Aba, yow wax nga lu leer nañ mu nekk olof, ñëpp dégg ko ci panel bi. Léegi moom la nga ko wax da ko fee bàyyi, nee na sa déggin la dem jëli pour juger sa déggin.
Non, Oustaz Aba, ni mu bëgg a déggee aaya bi, bu ko firee noonu.
Ni mu ko firee su fekkee baaxul, yow yaay taxaw
Moom dafa bëgg a wax ne yenent bi day toog fii rek nelaw ba yeewu ne lii dagan na, lii xaraam na.
Bul dugg ci Waxul loolu.
Moom loolu la bëgg a wax. Su ma ko dégg, su ma comprendre moom lu mu bëgg a wax loolu la.
Fan nga déggee sama laaj ma wax loolu?
Te demeewul noonu.
Fan nga déggee sama laaj ma wax loolu?
Doo wax li mu dégg ba xoolal Tijaan al Muslim, bal toppale, bal toppale. Oustaz Aba li mu firi daa leer nañ. Oustaz xam leen léegi lii la pour tëj buntu boobu. Oustaz Aba, léegi dañ lay ñaan di firiwaat ko, boo ko firee nga ni d'accord.
Su ma ci tontoo rek mu leer quoi, su ma ci tontoo.
Non, bàyyi ko mu firiwaat ko, d'accord. Yow kay question bi la posé.
Ba ma ñëwaat si, ba ma ñëwaat si.
Waaw, ñëwaat ci, bismillah. Oustaz Aba, ñëwaat.
Léegi suñu borom dafa ni.
Oustaz Aba, defal naa ko ma laaj. Xaaral ma laaj.
Doo may ma wax nag.
Bàyyi ko mu wax, yow laaj nañ la, yow posé nañ la question, waxoo ko.
Yow ko léegi nangoo ci ñoo koy bàyyi ma ñëwaat ci mu leer, nga dégg li nga dégg baax a baax.
Waaw, bismillah.
Yow ci dégg na.
Yàlla dafa wax ni allazina yattabi'una rasula, ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi, annabi, nabi ay ummi yi, ki nga xam ne ummi la, allazi moom mi nga xam ni yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil, fekkoon nañ ko ñu bindoon ko ci tawrat ak injil. Yonent boobu ya'muruhum bil ma'ruf, daf leen digal njekk, lépp lu baax, wa yanhaahum anil munkar. Bu ñu tënkoon ci ñaari aay yooyu rek mooy wax ji farankulaayu na da koo boyal. Yàlla fi yonent bi digal lépp luy njekk, tere lépp, yonent bi day tere lépp loo xam lu baaxul la. Kon lépp lu baaxul, ndax lépp lu baaxul trop mi ngi ci alxuraanu karim. Wa yanhaahum anil munkar wa yuxillu lahum tayibaat. Yonent boobu bu ñëwee dafay ne daganalal yu teey yi, wa yuxarrimu alayhimul xabaa'isa, dafay ne araamalal yi nga xam yu bon yi la. Yàlla bu muy wax loolu boobu yonent bi ganeegu sax àdduna. Kon yàlla su ko neexoon mu ne su ma yónnee yonent boobu dama leen di daganalal yu teey yi, ma araamaleel yu bon yi, waaye yonent boobu def leen di. Kon yonent bi la adressé wax ji. Kon yow yaa ne yonent bi dagan du araamal, ñu wan ne yàlla adressé na yonent bi daganal ak araamal. Kon yow boo ko firee yaa ko détourné yow, mais yàlla moom lii la wax. Kon yàlla yonent bi la ko adressé. Kon ba ne yonent bi du te yàlla joxoñ ko, te yàlla mi ko joxoñ moo ni wa maa yantiqu anil hawa, du waxee bànneexu bakkanam. Kon boo leen jëlee wax yu fixé ko ci alxuraanu karim rek, da ngeen di weddi ay alxuraan bi. Bismillah, ñëwal.
Léegi nag balaa ngaa ñëw, laa bëgg rek yéen ñëpp ci panel bi yëpp yéen a ngi dégg Oustaz Aba ni mu ko firee. Da nga naan firi bi mu ko firee noonu la, ñu xam ne kon problème ba nga indiwoon au départ weddi nga ko, wala nga ni du noonu, mooy dàq naa Oustaz Aba ni mu ko firee daal di koy firi ñëpp di ko dégg. Bëgguñu nga naan ni mu ko déggee ak ni ma ko déggee. Oustaz Aba li mu ko déggee wax na ko ñëpp di ko dégg. Kon ci loolu lañ lay xaare nga dëggal waxu Aba wala nga weddi ko. Ñoo la ci xaar. Bismillah, maa ngi tëj sa micro.
Léegi Oustaz Aba, man léegi dafa am benn question mu laaj yow. Léegi yenent bi moom day toog rek ne lii dagan na, lii dagan, lii xaraam na ci
Non, vraiment waroo laaj, yow lañ laaj ba pare, balaa ngaa laaj.
Kenn laaju la loolu. Kon boo mënul tontu nga wàcc quoi. Soo mënul tontu rek nga
Moo xam leeral na aaya bi ci aaya bi.
Aaya bi lañ la wax ni ma ko firee noonu la. Bismillah, ñu jàll. Du noonu nga firi ko yow. Lañ soxla soxla leneen.
Dama ne yenent bi
Moom laa ma laajaat de, firi aaya bi maa nga tontu ma laajaat de.
Alquran moo koy leeral. Yenent bi ci boppam, maanaam suy def dara da koy def ci ndigalu yàlla, du ci coobare boppam la koy def. Dégg nga, soo demee ci beneen aaya, yenent bi ci boppam moo ngi wax ne ci ndigalu
Ma ngay dem ci beneen aaya de, ba na ko fi de, ba na ko fi de, ba na ko fi de, ma ngay dem ci beneen aaya de. Al amin.
Loolu bu leen ko xam nga moom dafa bëgg a andi.
Damaa xaw a jàpp tuuti rek.
Xaar rek, waaw, non, comprendre na li nga wax. Moom dafa bëgg a indi ne Alquran mooy firi alquran, waaye dafa am question bu ñu la posé ba pare, ni mu ko firee, oui ou non. Après nag yow ngay soog a dem fi ngay dem, mais da ngay dëggal wala nga saxal.
Dëgg fa Yàlla.
Mais mënoo dem ci beneen ay te waxoo dara. Dëggalal wala nga saxal, bu la ci neex na nga def.
Indi naa traduction bi en français, yéen ñëpp yéen a koy gisal seen bopp.
Lii ko Moustapha.
Léegi bàyyi leen ma lire ko ngeen dégg, ñu xool.
Léegi yow Comme transparence ngay woote kay, da ngay dem nga indi ñaari aaya may wax.
Bismillah.
Déedéet, ba yow benn aaya bi la ñuy taxaw ba pare, suñu paree aaya bi.
Ko nee nga da ngay taf kay.
Non, xam nga problème bi mooy dañuy taxaw ci aaya bi ba mu leer naññ ba pare, parce que yow boobu li lay laaj mooy nga ni d'accord naa ko wala d'accord.
Sëñ bi, xam nga yéen lii mooy seen problème. Yéen da ngeen di ñëw ci benn aaya rek taxaw fa, Alors que aaya boobu dafa am soo demee feneen dañ wax ji day leer.
Du wax de du wax. Waaw, ah, Tidiane.
Wax ji day leer.
Tidiane.
Foofu ngeen di bañ a dem te wax ji suñu fa demee mu leer.
Kii Moustapha, Moustapha.
Wallahi buñ fa demee nga xam ne jàngoo dara.
Moustapha. May ma rek. May ma rek, may ma rek.
Buñ fa demee nga xam ne jàngoo dara, nga xam ne na nga ko déggee baax.
Oustaz, may ma rek. Ngir Yàlla rek, xaaral ngir Yàlla.
Buñ jàllee ci incha
Yow nga ne nga ne Tidiane, alquran muy firi alquran, du loolu nga wax léegi? Yow laay waxal Tidiane, nga ne alquran muy firi alquran, du loolu nga wax?
Dama ne moom
Non, dama laa laaj ndax da nga ne alquran muy firi alquran.
Kii mënut a tontu question.
Loolu laa la laaj.
Kii lu mu wax sax boo ko laajee da cee daw.
Xaaral, ah Tidiane, da ngaa wax léegi ne alquran mooy firi alquran, loolu nga wax, non?
Wax Tidiane gi kay.
Waaw, léegi firil ma.
Day daw rek.
Léegi firil ma alif laam mim, lu muy firi?
Alif laam miim bam.
Ah, benn kay.
Da nga ne alquran mooy firi alquran, firil ma alif laam mim.
Ban ci alif laam miim?
Bi commencé Baqara, suratul Baqara.
Alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin.
Waaw. Alif laam mim rek laa laajte de.
Non, defal ndànk. Alif laam miim soo koy firi doo ñëw rek naan alif laam miim.
Waaw, firi ko.
Ah, noo koy firee?
Firi ko rek, firi, firi, ñëpp ñu lay déglu, firi ko rek.
Laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan.
Yaa ngi jàll, yaa ngi jàll, la yoo lool de. Baatu alif laam mim dong la laaj.
Alif lam mim kese la laaj.
Ah, yéen xanaa xam taxu leen jóg.
Waaw, bismillah, ñoo lay déglu, waaw.
Ñu ngi lay déglu.
Bu koy ahlu sunna da ngeen di jàngee ci ñun kay, bàyyil ñu firi leen ko.
Waaw, ñu ngi leen déglu.
Waaw, jàngal ñu alif laam mim lan lay firi, ñun xamuñu ko.
Alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun.
Ala bi lii lépp yaa ñu ko yóbbee.
Soyez sérieux nag la gars, soyez sérieux nag yéen.
Maanaam ñii ñooy naan chaque jour alxuraan bi yëpp lépp leer na, ñii ñooy naan chaque jour lépp leer na, lépp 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 lépp. Ñii ñoo koy wax ñii.
Daa pareegul rek. Su Yàlla si yaa ngi
Ah, c'est extraordinaire, wallahi c'est extraordinaire, non.
Non, bàyyi leen ko, dina ko firi, dina ko firi, daa pareegul, bàyyi leen ko waaye ngir Yàlla, bàyyi leen ko, dina ko firi.
C'est extraordinaire quoi.
Eh, alhamdulilah, bàyyi ko, dina ko firi. Tidiane al Muslim, bismillah, yow la ñuy déglu.
Yéen bëggoo leen ma firi ko, may wax ngeen di ree.
Xaaral, baa ma tëj micro gars yi, comme ça bu ñuy retaan du kenn du feeñ.
Non, nañ jàll ci leneen léegi, firiw ma.
Ah, da ngay daw.
Léegi nañ jàll ci leneen parce que yéen da ngeen di font quoi.
Tijaan, da ngay daw.
Da ngeen di font quoi, yéen da ngeen di font.
Yàlla da lañ koy laaj de.
Tijaan, Tijaan, alif lam mim lañ lay wax nga, alif lam mim lañ lay wax nga firi ko. Tijaan, alif lam mim kese kese kese.
Wala mën ngaa gën a sori sax déjà la moo tax jàngoo ko alam wala alim, nga jàngee ko alif lam mim.
Question yi noonu.
Nga jàngee ko.
La moo tax nga mas ko noonu.
Waaw, la moo tax nga maas ko te kenn maasu, man gis nga fu ñu ko maasee.
Gisul kenn, gisul nga maasee, la moo tax nga mas ko noonu.
Léegi alif, yow alif laam miim lan lay tekki ci arab? Da nga ko mën a tekki ci arab?
Waaw, tekki ko.
Man xaw ma ko de, man xaw ma de, yow laay laaj, yow yaa wax ne mën nga koo tekki, yow la ñuy déglu boobu léegi.
Moussa, yam ñu wax lépp leer na, lépp lépp leer, lépp leer.
Waaw.
Lépp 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 lépp.
Yéen dèjà yéen da ngeen a bari, nañ jàll ci leneen.
Waaw, léegi waaw, d'accord nañ jàll ci ne, mais da ngaa bëgg nga taxaw fii wax ni yow lott nga ci firi ko ba pare.
Non, nañ jàll ci leneen.
Mais da ngaa lott ci firi ko moo tax. Dëggalal sa bopp gars yi, ay waa ji booy mën a sel nag sama waa ji, waxal ni mënoo koo firi, ñëpp di ko dégg, nga ni lott naa ci firi ko.
Nañu jàll ci leneen.
Doo wax da nga koy firi wala doo ko firi.
Barke Yàlla, bu gën a rëy coranique, ñoo gën a rëy, ñoo gën a organisé ko ci àdduna bi, ñoo gën a organisé, ñoo gën a organisé àdduna bi. Coranique bu gën a organisé mooy taxaw ni.
Alif laam mim, ñun ñëpp, ñun waa panel, man de wax dëgg Yàlla.
Waxal mënu ma ko firi, waxal mënu ma ko firi.
Al Amin moo ñu tooñ.
Nañu jàll ci leneen. Waa si Moussa Aba, yow sama aaya bee ne du ngeen ko firi yéen, pare ngeen ma yéen a ngi posé benn question.
Yow ko yëpp.
Pareegul ngeen bëgg indi leneen.
Moussa Ba wuyul.
Am Cheikh Tidiane, yow balaa ngay xuus ci alquran bi, alquran bi nii la commencé.
Tidiane da ngay am gars yi quoi.
Dafa commencé ñett yi ñu la laaj, moom la alquran yi commencé.
Tidiane dafa yeb nii.
Balaa ngay xuus ci biir alquran bi, te yow nee nga alquran mooy firi alquran, da ngay firi lii ba pare soog a jàll. Waaye bu nga bëgg a xuus ci biir alquran bi te mënoo firi commencement bi, loolu dafay doy waar de.
Alamin, yaa ngi tooñ de.
Alif laam mim, alif laam mim, turu yenent bi Yàlla mooy woowee noonu yenent bi. Léegi kay def leen ndànk rek.
Ana sa preuve ci alxuraan?
Allahu akbar, allahu akbar. Ya Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Oh, macha Allah. Xoolal, xaaral ma tëj seen micro baa ma njëkk tëj seen micro man ba pare ñu jox ko kàddu gi, moom dina leeral.
Ah, vraiment, vraiment nag, vraiment. Voilà, léegi tëj leen seen micro.
Même Oustaz Owa sax tëj naa micro am, tëj naa micro ñëpp. Léegi yow leeral ñu alif laam miim, comme ça kenn du la dagg. Bismillah.
Léegi yow su ma ñëwoon fii nii rek, ah, yéen ñun ñëpp d'accord nañ ne Yàlla ci yenent bi la doon wàcce, maanaam alxuraan ci yenent bi la doon wàcce, n'est-ce pas? D'accord nañ ci loolu. Léegi su fekkonte ne dañoo dindi alif laam mim rek, wax zalikal kitaab, téere boobe kese, léegi kan la Yàlla di waxal? Ma ñëw fekk yéen ñëpp ngeen toog, ah, ma ne leen téere boobe, fekk man Oustaz Aba moo fii kilifa, moom laay waxal. Su ma ñëwee man ci moom laa war a kii, li ñu ma yónni ci moom laa ko war a jottali. Ma ne téere boobe, loolu rek soo ko settantalee rek, yow da ngay xam ne loolu yenent bi la Yàlla wax waxal. Loolu lu leer la. Dégg nga, man noonu laa ko gisee. Soo demee feneen day leer. Soo demee ci Yaasin wal quraanil hakim, innaka boobu fan lay tudd, fan lay dellu? Ɗaaha ma anzalna alayka boobu fan lay dellu fudul ci ɗaaha bi? Léegi nañu dindi alif laam mim rek, ñu ne zalikal kitaabu, nga xool ndax wax ji dina jub. Nañu effacé alif laam mim, ñu dindi zalikal kitaabu, ñu indi zalikal kitaabu kese. Ba leen caaxaan.
Kaaf haa yaa ayn saad lan lay tekki tamit?
Non, non, attends, nañu d'accord ci lii ba pare, nañu dindi alif laam mim bi rek. Ah, Jibril ñëw ne zalikal kitaabu kese, dindi alif laam mim bi.
Waa mais Tidiane, yow li ngay wax Waa xaaral, yow li ngay wax hypothèse la, maanaam yow da nga naan bu ñu dindee lii dootuñu xamati lii.
ba wax bi dina am fasaa.
Ça veut dire que yow da ngaa xamul li muy wax, moo tax nga bëgg dindi dara, ndax boo dindiwul dara doo mën a firi li ci des. Kon loolu ngay nangu fi mu nekk nii, mais foog nga indi alif lam mim pour nga mën a lire li ci des. Waaye loolu moom yow sa hypothèse bopp la.
Mais yéen Yéen ne ngeen alif laam mim mënoo leen koo firi, allahu alam bi muraadihi, loolu ngeen
Non, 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 yow wax déggaguloo fi ñu ne mën nañ koo firi wala mënuñu ko. Yow waaw mën nga reetaan, waaye yow yaa fi wax ni alquran mooy firi alquran. Donc man li ma doon xaar mooy nga indil ma beneen aay boo xam ne dafay firi lan mooy alif lam mim.
Léegi xelam la indi moom, xelam.
Ndax loolu nga wax. Waaw, léegi nag yow indiwoo aay, sa xel nga indi, parce que hypothèse nga indi. Parce que da nga ne boo dindee lii, waaw.
Léegi Yàlla Léegi Yàlla bu muy jàngale Fatim, xanaa daa fàtte wax yontel Muhammad, dafa jege alhamdulilah bi alamin, daa fàtte wax yontel Muhammad xanaa, subhanallah, ba muy jàngale Fatiha dafa fàtte wax yontel Muhammad sallam.
Oustaz, wallahi kii moom Tidiane, yow moom tey moom bàyyi naa la ko.
Lii may fo, lii may muskalaf bu toog di fo mooy yow da ngeen ne alxuraan mooy leeral alxuraan. Yow léegi sa xalaat nga indi, bu fekkee nangam, bu fekkee nangam, loolu nga indi pour firi. Léegi indi too alxuraan de, sa xalaat bopp nga tënk pour firi ay bi. Kon léegi génn nga cadre alxuraan mooy firi alxuraanu karim. Léegi sa rabbu bopp, bu fekkee boo jëlee lii, boo génnee lii, boo génnee lii, subhanallah.
Tidiane day foo de, wallahi day foo.
Yéen seen pas-pas yéen tourné di ko weddal encore. Léegi Fatiha Yàlla fa jege ne alhamdulilah bi alamin. Léegi fa la fexee yontal ma sa waxul kenn. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne nangam, Yàlla loolu commencé.
Yéen a ngi jëfuur de, yéen a ngi jëfuur de, waaye dégloonte leen nag. wala Kaani gay sax.
Wallahi da ngay foo Tidiane. Tidiane amul jëfur, wallahi da ngay foo Tidiane. Tidiane, wallahi da ngay foo. Yow sa xel nga nekk di demee instant yi nii. Ñun laajte ñu la sa xel, waxal aaya bii la ñuy filee alif lam mim, ñu dem sa aaya bu xol.
Yow da nga ne alxuraan mooy firi alxuraan. Suñ soxlawuñ sa xel, bu nekkoon xel kese la.
Borom xel yi la Yàlla di waxal.
Bu nekkoon xel ëppoo ñu xel, bu nekkoon xel.
Yàlla dane nañu xalaat ci alquran.
Waaw.
Ah, yow léegi borom xel la Yàlla waxal. Yow léegi mën ngaa dugal si alxuraan sa xel ba mën a xam ni Baqara, alif lam, alxuraan Muhammad lay wax, waaye yonent Yàlla man amul droit expliquer si dara, dañoo jàng ay pare.
Amul droit wax loolu.
Am Amul droit wax Yow am nga droit.
Yéen amul droit utiliser xel, mais am nga droit utiliser sa xel yow.
Tijaan am Muslim, xam nga laa bëgg nga leeral ñu ko. Yow gëmee ni alif lam mim, loolu turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Allahu akbar.
Waaye léegi leeral ñu lan lay firi, parce que bu ñu ne Muhammad xam nañ lan lay firi, bu ñu ne al amin xam nañ lan lay firi. Léegi alif lam mim, wax ñu lan lay firi.
Yow man écho bi dafa bëri de, yéen ñëppay wax, yéen ñëppay wax, dafa bëri quoi. Xaaral ma duggaat, xaaral ma duggaat.
Bul daw de, bul daw.
Bul dem, bul dem, bul dem.
Bul dem, bul dem, bul dem, bul daw. Yow kay loolu ko defati.
Oh, daw kay du ko def kii.
Non.
Allahu akbar.
Bul daw.
Non.
Taxaw fii.
Wallaahi kii dafa mel ni daa am lu mu indaale tey.
Bul dem, bul dem. Waaye bul dem.
Gis nga Alxuraan mooy firi alxuraan, slogan bu ñuy wax la ñoom rek, mais gëmuñu ko.
Gëmuñu ko, gëmuñu ko.
Gëmuñu ko.
Gëmu ko de.
Buñ demee ba jàq, ñu ne Yàlla xel la ñu jox.
Waaw yow.
Léegi génn nga alxuraan fi alxuraanu karim, léegi sa xel ngay firi alxuraanu karim.
Kii xalaat rek la fa xalaat boobu la xalaat boobu.
Dara, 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 dara.
Man kay Moussa nu mu mën a maîtriser kii moo ma jaaxal, ba reetaanul moo ma jaaxal kii. Wallaahi dafa xorom, wallaahi kii dafa xorom.
Waaw, mais bind na ci suuf ni mu ngi ñëwaat. Xëy na dafay uti ndimbal, waaye dina ñëwaat.
Ñëwaat na, ñëwaat.
Mu ngi bind ci suuf ne dina ñëwaat léegi.
Alamin Alamin Li yëpp yaa koy indi, Alamin, Alamin lii kay moom.
Déet, tey nag tey moom thème libre la moom.
Léegi nañ ko bàyyi ak Alamin, nañ ko bàyyi ak Alamin xool, nañ ko
Bàyyi leen ma rek.
Voilà.
bàyyi.
Voilà.
Te gis nga nag, bu ñëwaatee, man am naa beneen laaj bu ma ko bëgg a laaj.
Agsi na, agsi na. Alamin.
Suñu borom nee na: Huwa allazi xalaqa samawati fil ardi fi sittati ayamin wa kaana arshuhu alal maa.
Alamin.
Loolu tam bëgg naa mu firil ma ko. Kaana arshuhu alal maa boobu, loolu lan lay firi ak fan la woon ak naka la amee woon? Mu indil ma beneen aaya bu koy firi. Tidiane, ñëwul.
C'est que sànq écho bi dafa bari woon quoi, loolu moo tax daa mel ni yéen ñëpp a doon waxal.
Moo tax noppi nañ ñëpp.
Moussa Aba. Léegi Moussa Aba, Moussa Aba, nañu d'accord ci yéen seen alif laam mim cee daanu.
Dañ cee daanu comme lan?
Ba pare.
Dañ cee daanu comme lan?
Yéen alif laam mim bi rek, su ngeen ko dindee rek, wax bi dootul am maanaa sax.
Ko foo ko teg?
Ñëw rek Jibril ñëw rek.
Foo ko teg?
Non, defal ndànk.
Fan nga teg amul maanaa, fan?
Moussa Aba.
Léegi yow léegi déjà yow même bu dee Muhammad lay wax, léegi ban sens la alif laam am ba foofu? Mu léegi firil ñu ko, firil ñu léegi. Bu dee Muhammad nga firi alif laam mim, léegi ban sens la am foofu?
Non, xam nga alif laam mim bi dafay représenté turu Muhammad.
Fan la Yàlla waxee ne Muhammad alif, Muhammad daa tudd alif laam mim? Ban aaya la Yàlla Muhammad daa tudd alif laam mim?
Non, Yàlla moo koy woowee noonu. Yàlla Yooyu woo, Yàlla woowee na ko Yaasin, Yàlla woowee na ko Taaha.
Fa la ko Yàlla waxee Yaasin Taaha?
Yaasin wal quraanil hakim. Innaka boobu fan lay dellu?
Lu lay waxati yow si mi yow jàngoo ko wax ne innaka mooy tekki Yaasin bi lay wax.
Non, kaaf bi fan lay dellu, kaaf bi?
Mooy yow kii bi wax nii.
Dama ne tekkil ma kaaf bi fan lay dellu. Da ngeen di fontu rek, yor seen xel yi ñu dindi ko ba pare.
Da ngay dégg sëñ bi, yow jàngoo bay wax, jàngoo. Yow bu ñu la laajoon grammaire xamoo ci dara, xamoo ci dara. Ngay wax ne kaa fan lay dellu, fu muy dellu. Ku la wax ni bu ne innaka rek fala si Yaasin lay dellu.
Léegi yow mi jàng wax ma. Yow mi jàng wax ma.
Déjà Boo
Non, ki daa xoromu quoi. Am na koy laajte suuf.
Gis nga.
Yow mi raasee.
Léegi yow mi jàng, ngir Yàlla wax ma. Man jànguma, xaw ma dara, d'accord. Léegi yow mi jàng wax ma dara.
Gis nga, Yàlla dafa utiliser baat bi daal ni innaka la minal mursalin, yow de ku ñu yónni nga, mais du caagi.